Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Summa salaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi din. Mushahidina al aiza, nujaddidu tahiyati ilaykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte loolu dellu soit ci beneen numéro ci seen émission Al Irshad, beneen numéro bu bees ak beneen gan, waaye du gan ci émission bi ndax seqoon nañu fi ak moom waxtaan wu am solo, wu am njëriñ, woo xamante ni bii defe naa ne ñu bëri bénéficié woon nañu ci xam-xam bi nga xam ni bàyyee ko woon na fii, ak itam bunti yi nga xam ni ubbil na ko ñëpp ngir ñu mën ci jariñu. Ñu koy sant bu baax ci disponibilité am, Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Sang bi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu mbokk téléspectateur balaa ñu sóobu ci waxtaan bi, incha Allah.
Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wal asri, inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mamadul Mansour, ñoo ngi lay fay ab nuyoo, di la dalal jàmm ginnaaw ba nu santee Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaam, santaat bu baax Seexuna al Xadim, Xadimu Rasul, mi sunu buntu ci yoonu sunu borom ci diini lislaam ji nu bokk. Di ñaanal bu baax ki ko fi nekkal tey di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér. Di ko ñaanal cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke, mi xalifa Cheikh Mahamadul Moustapha mi njëkk a wuutu Serigne Touba. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mooy Yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér. Noonu yi lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi diine yépp nag, bàyyiwun genn këru diine. Buñ ci tuddee rek sunu waajur wu baax ca Tiwaawan, Serigne Babacar Sy Mansour, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér ci taxawaay bu rafet bi nga xam mi ngi koy taxaw lislaam, nga xam saa yu kàddoom jógee rek waa lislaam yépp békk. Di ñaan taxawaayam boobu Yàlla na ko Yàlla sàmm te may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér. Ko ñaanal bu baax a baax mboolem kilifa yi diine yépp, seen mbokk yi ñu bokkal diine yi lislaam bi lépp di ko saytu, Yàlla na leen suñu Borom defal seenu bëgg. Di ñaanal sax doomu aadama yépp nag, ngir wala xadd karam naa bani aadama. Yàlla na suñu Borom defal doomu aadama yépp jàmm, ndax jàmm lu mat a ñaan la. Cheikh Mansour, Moustapha alayhi salaam moom la daan njëkk ñaan, moom la daan mujj ñaan. Jàmm daana ko ñaan Borom, jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira. Yàlla na ko suñu Borom defal jullit ñëpp. Di leen dalal jàmm bu baax ci jataay bii nga xam ne seqoon nañ ko ñoon ak yow 6 weer ci ginnaaw, ndax ñu ngi ko defoon ca weeru rajab lañ defoon émission ba, tey ñu ngi ci muharram. Kon loolu 6 weer la, ca jeexin ci diggu at mi la woon, bii di ci commencement at mi. Kon loolu tawfeex la. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñaari weer yu sell yooyu di rajab ak muharram, nga xamante bi ne nii weer yi ngëneel la, weer yi jullit ñi la, Yàlla na ci sunu Borom def barke ci defal ko jullit ñëpp, defal ko doomu aadama yëpp. Ñi lay dalal jàmm baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi, ci kàddu yi nga xam ne moom nga duggee, mu doon kàddu yu am solo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di am mbégte itam mbokk yi ñi seetaan ci Al Irshad. Tey daañu ubbi ay tomb yu am solo, ay tomb yu am solo, ndax Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ni: "Ad'uuni astajib lakum", ñaan leen ma, ma may leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Adduwaa silaaxul mu'min", ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon nit ki fu mu mën di toll, amul ndëgër lay lu dul ñaan, du jokk itam ci ku dul Yàlla, lenn itam mënu koo aar lu dul Yàlla. Ñu nekk ci jamono joo xamante ni bii nag nit ki amul lu ëpp doole ñaan, kon faw muy ñaan. Sang bi, ñaan ak importance bi nga xamante ni bii am na ko, ci la ñu ubbee suñu waxtaan. Ñaan ak solo si nga xamante ni bii am na ko ci jamono ji ñu toll.
Waaw, jërëjëf. Lay mel ne jamono jii nu toll nag, ñaan waxtu wu ne war na ab jullit, waaye jamono jii nu toll moom, Cheikh Mamadou Mansour, jamono yi ñaan Yàlla ci lañ toll, jamono yi nit ñi delluwaat ci seen Borom ci lañ toll. Adduna jaxasoo na, réew mi nekk jaxasoo na. Te waxoon naa la ko ca sunu njëlbeenu jataay bu njëkk ban jataayoo, ne la jullit ñaan mooy njëkk ci moom, mooy mujj ci ñoom. Ndax sax jigéen boo ko bëggee, da nga naan maa ngi koy ñaani ay waajuram. Da nga naan waxuma la ñaan Yàlla, waaye ay waajuram sax da ngay naan maa ngi koy ñaani ay waajuram. Kooku nag nga dem ñaani ay waajuram, ñaan di ñaan Yàlla ne Yàlla na ma Yàlla mayeeg moom njaboot gu barkeel. Nga xamante bu waajur ya toogee, imaam ba toog, ñu xutba sëy ba ba noppi, dénk leen ci alxuraan la alxuraan dénkaane ñaari way dencante yi, nga xam mooy xutba sëy ba.
Lañ cay teg mooy ñaanal leen Yàlla sëy bi barkeel. Guro yéen cay def ak can yéen cay def ak lépp barke lañ ci jublu ngir bëgg sëy ba am barke ak ay seede yoo xam ne dañ ko seede ngir lu barkeel sëy ba. Loola nag kon nit ki ba kon fañ tàmbalee ca diggante ñaari waajur yi ba ñu ànd, fa lañ tàmbalee ñaan seen diggante ñoom ñaar. Kooku nag nga xam ne moo gënee àdduna, waajur wa daw ca imaam ba wala ca ustaas ba wala ca sëriñ ba, mu bindal ko toqantal, mu fexe ba Alxuraan njëkk a dugg ci gémmiñam. Bisub tuddam jot, ñu ñëw, imaam bi nodd ci noppam ndeyjoor bi, liqaam ci nopp càmmoñ bi. Yàlla dogal ñu bindal ko jàllawle fallaxi ak naasi, takk ci bii ndeyjoor, takk ci bii càmmoñ. Ab liir bu tooy xëpp ñu koy wutal kaaraange, di wutal ay ñaan ngir bëgg mu mucc. Kon war nañoo xam ne ñun nit ñi ñoo ak ñaan ñoo ànd. Doomu aadama wërta foowe ñaan. Waaye nag ñaan nag, ni ma koy faral di waxee, daa am ñu war. Maanaam Yàlla ngi dégg ñëpp.
Yàlla ngi dégg ñëpp.
Waaye dégluwul ñëpp. Mooy am na ñoo xam waxtu wu ne ñu ngi dëkk ñaan seen borom, waaye gisuñu lu ñu ñaan Yàlla fu leen ko Yàlla mayee.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni lépp lu ñaan seen borom, seen borom may leen ko. Am na jaami Yàlla yoo xam egg nañu ko seen borom foo xamante dañ naan Yàlla nee na ma may naa la lii, ñaan ma ko. Am na jaami Yàlla yoo xam egg nañu foofu seen borom, nga xam Yàlla dana may naa la lii ba ñaan ma ko.
Ñaan ma ko.
Nga bind, nga xam da koy bind wax ne Yàlla may na ma lii. Ci waaw, nga xam kon kooka loolu nag maanaam ak juddu mayewu ko, ak jaamu Yàlla koy mayee. Mooy nit ki du caagi ne rek danaan samay baay ak samay maam ci lii lañ daan yëngu, war naa cee mën a yëngu te tegu ko ci ak xam. Loolu wérut. Maanaam xam-xam du lu ñu dond, lu ñu jàng la.
Lu jàng la.
Lu ñu jàng la. Xam-xam du lu ñu dond, lu ñu jàng la.
Boole ci am ko itam ak sellal ko ba jige Yàlla.
Ma ngoog, xam nga maa ngi la koy mas a wax, yaakaar naa ne ci benn jataay. Ma naan la kii yëngu ci turu Yàlla bu sell, yor Alxuraan ju wér, te teg ko ci ak xam, te bañ koo teg ci ak làmbatu, ba mu wuy si ko, moo góor guy xeesala yam.
Faaw mu feeñ.
Faaw mu feeñ. Faaw mu feeñ ci jëmmam.
Waaw.
Turu Yàlla du luy nëbbatu.
Du luy nëbbatu.
Ak mbon la ñuy nëbb, waaye ak mbaax kenn mënu koo nëbb.
Kenn mënu koo nëbb.
Kenn mënu koo nëbb. Nit nag dana góorgóorlu ci digganteem ak boromam ba Yàlla feeñ ci jëmmam ji, ba loo xool ci moom gis Yàlla. Ba lum ñaan suñu borom, suñu borom may ko ko. Kooku nag moom la ñuy war a tudde sëriñum ñaankat. Nga xam kii lañ ne tudde ne sëriñ bii ci wàllum ñaan la yëngu. Moo ci sañ a toog nit ne ko nangam laa bëgg, mun la nangam nga may jox.
Nga xam ne nit dana jaaxle.
Jaaxle.
Ñëw ni ko Doxal sama diggante ak Yàlla, ñaanal ma.
ñëw. Ak Yàlla, mu ñaanal ma. Nga xam moom xam na ne amut.
Dëgg la.
Waaye juboo naa ki am muy borom bi subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla moom mën a, moom rek moo am nag. Kenn amul ko dul suñu borom.
Dëgg la.
Waaye Yàlla nag loolu yi mu am nag, nit ñi képp a tax mu am ko, doomu aadama yi, mbindeefam yi képp a tax mu am li mu am. Ñun te képp la ko fa dencal, dencaloo ko fa kenn. Waaye nag am na ñoo xamante suñu borom ubbil na leen ci nguuram gi loo xam ne luñ ci soxla suñu borom jox leen ko. Am na jaami Yàlla yoo xam ne góorgóorlu nañ ci nguuru suñu borom gi, ba luñ soxla ci nguuru Yàlla, Yàlla jox leen ko suñu borom gi.
Dëgg la.
Ba da ngay léeg-léeg sax boo leen diglu ni ñuy waxee sax, dañuy egg ci waxiin da boo déggut sax xam, boo xamul dëgg-dëgg sax da ngay jàpp ne ñii xanaa ñoom ñoo moom nguuru Yàlla gi.
Dañuy mel ni ku dogu.
Ku dogu. Ku dogu. Loolu nag ab cër a koy maye.
Dëgg la.
Te dogu nag mbirum batin la. Dogu moom beneen affaire la.
Waaw, beneen affaire la.
Borom cër a koy sañ. Kooku sañ-sañ la. Dogu ak ñaan bokkuñu ba léegi.
Waaye lu Yàlla defal jaamam la nag.
Waaw, dogu.
Waaw, lu Yàlla di may jaamam la.
Dogu nag moom ak jaayante koy maye moom.
Ak jaayante koy maye.
Ak jaayante. Nit ki nga xamante ab cër lay doon bu muy fàggulu moom. Nga xam ne faggu teef la. Du taxsiis, du faddu, du taxsiis. Waaw, xam nga faddu taxsiis mooy ngëneelu Yàlla moom.
Waaw, waaw.
Yàlla fu ko neexee la koy def ngëneelam.
Waaw.
Waaye nag ak dogu nag moom yitte la moom, yitte. Yitte ju kawe lay doon diggante nit ki ak boromam. Waaw. Kooku moom faw nit ki bàyyi ko xel.
Waaw.
Kon wàllum ñaan nag noonu la mel. Nit ki faw mu teg ko ci ak xam. Xam gi nag mooy jàng. Ba noppi yor xam-xam bu sell, Alxuraan ju sell, yor turu Yàlla bu sell, woo xamante ni nii fépp foo xamante aajo jóge na fa, fu mu la mën a fekk ak fu mu la mën a fekk ci ab jataay, lu mu xat-xat nga mën koo saafara.
Mën ko saafara. Am solo.
Nga xam du aaje bind, du aaje takk, du aaje ñaan. Da ngay fi nga toog ngay toog tàllal say loxo wala lim sa course am turu Yàlla woo xam moom ngay utiliser, nga def ca lim boo koy lim, da wax la ngay wax, suñu borom saafara mbir mooma.
Macha Allah.
Loolu nag ab cër la loo xamante ni nit du ay Waaw, du ay caaxaan.
Loolu yombul. Waaw, waaw. Yenn saa yi nit am soxla wala maanaam ci istixaar comme ni mu existe ci l'islam, ñu ni nit kat day waaj dugg ci lenn, faaw mu def listixaar, ñaan diggante mag Yàlla. Bu fekkente ni bi lii moo gën ci man, maanaam ngay xool ci sa ay mbir li ci war a xew, li ci baax ak li ci baaxul, sarax boo ci génn ak boo ci dul génn, loolu itam lalu ci wàllu xam-xam. Tey lan mooy solo si nga xamante ni bii Gëstu sa dund am na ko, maanaam listixaar am na ko.
Maanaam daal comme moom, comme moo ñu ginnaaw ñun ñiy wax ay olof lañ.
Waaw.
Ñiy diglu ñi ëpp ci ñun, ñiy diglu ci maag yow, ay olof lañ.
Ay wolof lañu.
Ñu wax leen ci baat bi nga xam moom lañ gën a xam. Muy seet.
Muy seet, waaw, waaw kay.
Nga xam mooy baatu olof.
Waaw.
Nga xamante boo leen doon wax istixaar mën nañ loo xalaat loolu ne.
Waaw.
Ndax ñoom niñ koy xalaatee istixaar mooy jaam bi nga xamante bi nii dafa am lu mu jàng wala lu mu wérd, raay ko ci kanam, tëdd nelaw. Di xaar nelaw yi ñëw.
Mu gént.
Mu gént.
Waaw.
Su xëyee nag fekk Demba Ndiaye ñëw na jox na ko 200, Demba Diop ñëw jox ko 200, kii jox ko 200.
Mu fanaane leen a gént.
Seen ñett seen fii ñoom 20 nit yooyu yëpp mu dajale seen 200. Ne leen bu subaa ngeen ñëw ma wax leen li ma gént ci yéen. Loolu ay tappale la.
Waaw.
Bu dëgg rek neex Yàlla.
Waaw.
Lu man 20 nit nga bëgg leen a gént ci génn guddi.
Day compliqué.
Gént ci kii noppi, gént ci kii noppi, gént ci
Day compliqué. Loolu du xam-xam nangu ko sax.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag moo tax te ñoom boo leen istixaar rek ñoom noonu lañ koy firee. Dañuy jàpp ne moom da nga leen war a géntal, dañuy mooy fanaanoo sax lañ koy tuddee. Ñoom dañuy ñëw ne loo may fanaanool wala fanaanoo la ba nga defal ma ko. Kon faaw ñu xam ne am na jaami Yàlla yoo xamante bi ni nii, yow miy dem ci ñoom di ñaanlu, na nga bàyyi xel ne gënoo leen a ragal Yàlla.
C'est important.
Na nga bàyyi xel ne gënoo leen a ragal Yàlla, waaye it gënoo leen a xam seen borom. Waaw, na nit ñi faaw ñu bàyyi xel loolu.
Waaw waaw.
Maanaam donte nag métier moo gis ci àdduna am nay tappale.
Waaw.
Am na ñoo xam xaalis képp leen dugal ci ak cëriñ.
Dëgg la.
Yoruñu xam-xam bu wér.
Waaw.
Ay tappale ci lañ nekk. Waaye nag nañ xam ne ku ci mën a nekk ci ay tappale, na nga xam ne la Sëñ Abdou Lahad daan wax, ay tappale yàggut.
Yàggul.
Bis bi nga ko tàmbalee, bis bi ko nit ñi xamee ak bis bi leen nit ñi bàyyee. Sëñ Abdou Lahad loolu daan wax. Nee na tappale moom ñetti fan yooyu képp la. Bis bi nga ko tàmbalee, bis bi ko nit ñi xamee ak bis bi ñu la bàyyee. Képp ku nekk ci ay tappale na nga xam ne bis ba nga nekk ci tappale, bis bu ñaaw nga la ciy fekk. Mooy nit lépp lu mu nekk di ci yëngu, muy lu baax muy lu bon, dana ci am bis.
Dana ci am bis. Bëgg ak bañ.
Mu neex la ak mu naqari, Bu la leeree ne ci li biir ak ci lu bitti li nga nekk lu leer naññ la, suñu borom dana la ci defal bisum ndam boo xam adduna sépp koy seede.
Bëgg ak bañ, ci am bis. Dëgg la.
Waaye mu leer na ci ay tappale nga nekk, nga xam jàpp nga ne nëbb nga sa tappale yi ñëpp, yow képp yaa xam sa tappale yi. Bis dana ñëw suñu borom weer la ci kanam nit ñi ba nga ne lii du mën a demee. Moo tax faw nit ki bàyyi xel loolu. Bu dee ne nag wàllum seet.
Wàllu seet, waaw.
Ñu ñëw ci loo xamante bi ne ni yaakaar naa ne egg nañ ci fi mu toll nii ci réew mi foo xamante bi ne nii néewaane nit egg fa, mooy wàllum seet.
Maanaam Yàlla may na leen ci.
May na ma ci loo xamante bi ne nii.
Néew nañu ko
néew na ku ma dégg wala ma gis kuñ ne suñu borom may na ko, néew na.
Ci lan? Ci kurus, ci alxuraan, ci ndox, ci suuf?
Ci alxuraan ak ci kurus. Waaw, ci alxuraan ak ci kurus. Suñu borom may na ma ci loo xam néewaane nga dégg doomu aadama bu ko suñu borom may. Ndax dama ne la maanaam ki la woo nekk bitim réew. Nga xam wax naa ko ay yoon. Ki la woo nekk bitim réew, ne la damaa bëgg sëriñ bi nga seetal ma samay mbir. Nga ne ko nangam ngay def ngir ma seetal, mu def loola. Nga to nga coupé sa, nga ne ko waa baax na, dinaa la woowaat, danañ dégg woote waatal fii ak nangami minute. Mu woo la ngay wax ak moom. Waxuma la tegal ko ak dundam, ti ubbi kaamil alxuraan tegal ko ak dundam, lii ak dundam. Nga tegal ko lépp, bàyyi woo dara, ba li ne ci biir poosam sax nga mën ko ko wax. Li nekk ci biir poosam ci jataay ba mu taxaw di wax ak yow, nga mën na ko fii nga ma taxaw di wax ak yow nii, nangam moo nekk sa poos.
Macha Allah.
Nangam moo nekk sa poos. Nit man laa woo téléphone di wax ak doomu aadama, nga ne ko kooku nga taxawal di wax, diw la tudd, diwee ndeyam, diwee baayam, bërëb sangam la juddoo. Dafa am loo xam ilham la, ilham.
Ilham, akid akid.
Waaw, dafa am loo xam ne gis nga sëriñ bi mooy li ma la wax rek. Maanaam Yàlla du nax benn jaam. Loo muus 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 mënoo nax Yàlla, te loo dof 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 Yàlla du la nax. Maanaam nit ki, doomu aadama bi day sëgg sax ci dara, nga jàpp ne lii la kurus gii lay ma téye lay xool. Fekk na ma ngay la nekk États-Unis lay gis, ma nga États-Unis, ma nga États-Unis la nekk.
Te jamono fi mu toll itam dugg ci lëf te xooloo ko itam wóorul.
Erreur mënu ko Erreur mënu koo passé.
Waaw, njuumte la, njuumte la. Waaw, njuumte la.
Xam nga bu njëkk bu ñu naan Mustafa alayhi salaam daana wax naan nit saggan, maanaam ñett yu du bidaa, maanaam war a comme lu mel ne dugg ci ab sëy seet ko, wala jënd waruwaay seet ko, Wala nga mel ne lu mel ne ak kër.
seet ko. Kër.
Kër nga seet ko.
Waaw, ba ci liggéeyukaay.
Booba jamono boobu daanaka loolu rek daanaka mooy li amoon solo.
Waaw, boobu yooyu ñoo amoon solo.
Ndax booba ñi xëyoon ñëpp bu ñu xëyee ci penc mi la ñuy dajee. Amul kii de, daanaka commerçant yi da nga naan wàññi réew mi, ñi ci commerce, ñi ci ministre da nga leen di wàññi, ñi ci leen wàññi.
Dëgg la.
Xam daanaka boobu métier moomu ku ko am rek mën nga ci am dara, ndax bëriwul.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax ñenn benn ñenn ñi teg ko liggéey.
Dëgg la.
Léegi nag bii fii jamono toll nga xamante koñ boo dem 100 alimentation nga fa.
Waaw.
50 menuisier nga fa. 30 mécanicien oto nga fa.
ak i
Tailleur yi, 40 tailleur nga fa. Loolu lépp am ci ab benn koñ, ci benn barab. Léegi nag nit ki nag fekk ne yow yaa ngi làmb mbir te xamoo fan la sa mbir nekk. Te damay wax ni métier bul ko bëgg, na la métier mi bëgg.
Bëgg.
Am na ñoo xamante ni waxuma la nit sax yow, maanaam ki dem ba taxaw. Waaye sa doom sax, maanaam jamono bii ñu toll war ngaa egg ci sa doom, say doom, sa doom yi nga jur. War nga leen yóbbu ci ay sëriñ ñu leeral la seen mbir fan lay mucc. Nga mën a xam ni kii kat nangam la war a jàngi. Su ko defee Yàlla dina ko ci dimbale.
Ah oui.
Da nga daan gis ñu jur ay doom yóbbu ci sëriñ bi tarbiye ji ko.
Waaw.
Sëñ bi noppi ci dongo bi ne la kii dama bëggoon sa doom ji mu dellu ci école français ba jàngi français. Kii mu ne la na dellu ci daara ja dem jàngi Alxuraan, mokkal Alxuraan. Kii mu ne la yóbbu ko mu jàngi métier. Loolu xam-xam bu sëriñ bi yor la.
Xam-xam, waaw waaw.
Bu tegu ko ci am xel rek. Waaye suñu borom may na ko xam-xam ci doomu aadama goo xamante bi ni nii kenn ku ne mën naa xam ne fii la mbiram di mujj. Maanaam dafa am loo xam ne jot mayewu ko, temps mayewu ko.
Temps mayewu ko.
Gis nga lenn nit ndaw buy sàkku xam-xam boole ko ak liggéey warut am garam place.
Xaju ci.
Xaju ci.
Xaju ci.
Xaju ci. Fii may wax ak yow nii, may wax ak yow nii. Sa télévision Sen TV, su ma fa jëm si woon, mën naa la woo 20 yoon.
Xamoo ko.
Xawuma ko.
Dëgg la.
20 yoon mën naa la, fu ma jëm ci Dakar, 10 yoon du ma ko doon ñëw sa kër, su ma dee ñëwaat dinaa la woo téléphone.
Ndeysaan.
Mënuma ko xam.
Ndeysaan.
Te lee ma def Ndakaaru fii 10 at yoo xamante Fass Mbao gi laa féete.
Pas-pas la.
Waaw, waaye fii may wax ak yow nii, Fass Mbao gi def naa 10 at, kenn xamul garam place bi may toog. Awma ko. Xëy dem ci sama bërëbu liggéey, wàcc nekk sama kër. Doo ma gis, doo dox ci mukk ba tase ak man ci benn barab. Taluma ko.
Léegi boo defee, bu ñu defee seet listixaar bi, seet ba noppi, nit ki ñu seetal ko, mën nañu koo jox ay tegtal.
Dëgg la.
Yu ko mën a orienté ci dundam. Ci ñaan wala sarax wala nangam.
Looloo tax nit di seetlu. Maanaam da ngay seetlu ngir xam.
Waaw.
Li ne ci yow lan moo koy saafara. Loolu mooy tax nit di seetlu. Li ne ci yow lan moo koy saafara. Mooy li ne ci yow ci ay xéewal te munta egsi, nan la ñuy def ba mu egsi? Ak li nga xamante day nekk ci yow ay gàllankoor te munta dañ, nan la ñuy def ba mu dañ? Waaw. Loolu la nit di seetlu, xam fan la sa dund di mujj.
Dañu toll ci jamono joo xam ne nañu dëkk bi neexul, jamono neexul, xale yi nangatuñoo bay, ñëpp ngi ci dëkk bi.
Man danaa la leeral tuuti ci wàllum seet tuuti. Xam nga Cheikh Mansour.
Waaw.
Xam nga gis nga am na ci yenn seet yoo xam mën ngaa dem ba egg ci nit. Ma ne la yow boo rombee 25 at boo ko amee.
Waaw.
Kenn mënut tee ba nga am 50 at. Boo rombee 50 at, kenn mënut tee ba nga am 70 at.
Ah bon?
Waaw.
Sang bi, dañu nekk si jamono joo xam ne moom laal doon waaj a laaj sànq. Dañu naan jamono neexul, ndaw ñi mënuñoo am liggéey, maanaam ñu bëri ci ndaw ñi dañuy tëju. Wala voire ñu ni dañoo umu. Dafay am sabab. Bu fekkee waaw, ndax itam ci wàllu ñaan mun naa ubbil ndaw ëllëgam pour mu mën a tabax avenir am?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Gis nga bëri na ñoo xamante ni ci àdduna li tëj seen mbir mooy dañoo weddi ñaan.
Waaw, maa ngi na ci de, ndaw ñi de gëmuñu ko.
Xam nga dama ne la sëñ bi, am na aaya Alxuraan yoo xam boo ko bindee jox ko doomu aadama mu sangoo ko, kenn ci àdduna mënut a fexete ba àddunaam tëju.
Ah bon?
Kenn ci àdduna mënut a fexete ba àddunaam tëju. Waaye léeg-léeg nit dem da nga ko tëj, da nga ko tijji te doo ko wutal kaaraange lu ko aar.
Ah.
Ba mbiram tamit lépp lu mu am ci àdduna mu dem, du taxawal dara.
Waaw.
Koo xamante mën naa liggéey, liggéey moo dàq liggéey ñëpp, du nopp lu guddi, nopp lu bëccëg.
Maanaam day sangu te du set.
Munta, waaw, munta am daal.
Waaw, day sangu te du set. Waaw, waaw,
lu nit mën na koo am ci àdduna, waaye doo ko ci gis, doo ci gis mu am ci lu ko amal njariñ. Waaw, mooy njëkk a xëy ci kër gi, mooy njëkk mujj a wàcc. Waaw, te boo demee place am mbooloo ngay fekk ñu di ko rang.
Waaw.
Mais néegu 4 mètres carrés bu ñu sengee sax mënu ko Mënu ko am.
Mënu ko am. Waaw, loolu de am na ñu koy jàmbat de.
Bëri na, bëri na ci jamono ji ñu toll.
Waaw, ñu mën lépp ba noppi doon ay subordonné ba faaw.
Ma ngoog, ma ngoog. Am na nag ñoo xam loolu lépp dañ ko amul, ñoom dañu mun taxawal dara ci àdduna. Dañ leen di yor rek.
Waaw waaw.
Loolu lépp am nañ. Te gis nga seex bi, Yàlla moo bind nit ñëpp. Nit ñëpp am nañ ndey, am nañ baay.
Dëgg la.
Am nañ ñu leen jur. Yàlla wàcc leen ci àdduna. Ñoo bokk nit ñëwee àdduna. Nit ñi ñoo bokk nit ñëwee àdduna. Kenn képp lañ xam ci histoire àdduna ku bokk te nit ñi nun ñëwee àdduna. Ci lañ xam, ci lañ jàng ci téere yi. Kon ku dul kooku nag, ñi ci des ñëpp bokk nu ñëwee àdduna.
Ñëpp, waaw.
Léegi nag kon nit doomu aadama yi, kon li ñuy wuutantee mi ngi ci yitte ju kawe.
Yitte.
Yitte ju kawe. Nga xamante ni ci la ñëpp pas-pas yëpp foofu lañ rawante.
Dëgg la.
Foofu lañ rawante. Pas-pas rek, yitte ju kawe. Ci lañ rawante. Mooy mosumaa xam tamit gis ay nit ñuy ànd, ay morom yuy ànd, ay gone yuy ànd.
Waaw.
Ma gis ne ñu naan diw mi moo ci dàq sangu, moo ci dàq takk, te tënewu ci, mosuma koo gis. Mosumaa gis loolu man. Képp gone yooyu gis ñuy ànd, ka ca gën a ñemee sangu, dàq caa takk, moo cay tane. Mosumaa gis lu mel noonu moom. Moo cay tane. Waaw, xoolal li ma la wax nag.
Dëgg la.
Ba ci mbëri làmb yi sax, mbër mi nga dégg ñu naan la moo ci ëpp gàllaaj, boo dee xool moom mooy daan.
Waaw, waaw, mooy gagné.
Bis bu daanoo nañ naan gàllaajam daa toj.
Dëgg la.
Wala ab sëriñam daa faatu. Loolu ngay dégg. Sëñ ba ko daan ñaanal wala paa ba ko daan ñaanal gaañu na.
D'accord, xam nañu kon ñaan mu lu mënta ñàkk la, waaye par exemple man bu fekkee man am naa sama cas particulier, man ma ne am naa tel problème ci wàllu ubbeeku laa bëgg. Maa ngi bëgg a taxawal xëy na entreprise, 3 at mënut a taxaw. Maa ngi bëgg a def nangam, 3 at mënul def nangam. Maa ngi bëgg am benn gétt, mënumaa fexe lu ma fi yóbbu mu dee. Yooyu est-ce que am na ci wàllu ñaan?
Am na entreprise yoo xam maa leen taxawal man. Man mii di wax ak yow, toog di wax ak yow. Am na entreprise yoo xam maa leen taxawal. Maa samp ay nit bañ doon dara. Nga xam zéro lañ tàmbalee. Ma fexe bañ nekk tey ay millionnaire.
Macha Allah.
Tey jii ci réew mi nu dëkk, ci Ndakaaru gii nu nekk maag yow. Am na nit ñoo xam man sama jëm bopp tey maa leen créé bañ doon ay millionnaire.
Macha Allah.
Te lenn képp laa leen créé mooy xam-xam bi ma suñu borom jox.
Ñaan.
Di leen ñaanal ñuy sang di takk bañ taxawal dara ci àdduna tey.
Macha Allah.
Ba tey jii nii seen entreprise fi ne ñu ngi leen fay dégg tey ci àdduna.
Macha Allah.
Fii tey ñu ngi ci Ndakaaru gi tey. Waaw. Maanaam dama ne la daal sëñ bi daal ñaan moom lu munta fu munta yóbbu doomu aadama amut. Waaye na la Yàlla dimbale rek ba waxtu wooy jug di dem ci ñaan, Yàlla na la Yàlla tegtal ci ku mën a ñaan.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Amin yaa rabbal alamin.
Ku mën a ñaan moo mat a dem.
Waaw, waaw. Dafa am yoon, dafa am yoon. Faaw nit ki nekk jaamukatu Yàlla, doon ko ragal Yàlla, doon ko am yitte, doon ko tëdd dëddu àdduna, doon ko jubóog boromam, Doon koo xam dëgg dëgg jullit la.
Mangoog, mangoog.
Yàlla may ko ci wàllu ilham, muy gis ci bu seetee. Ci loolu itam mën ci sukkandiku ñaanal la, ndax Yàlla du delloo ñaanu ku sell.
Waaw, mangoog, wilaay.
Donc ci gàttal daf ko tënk lépp. Bu ko defee, sang bi, dañu nekk nag ci réew moo xam ni dafa lëndëm jamono ji. Ñenn ñaa ngi wax ay jinne fi nekk, ñoo xam ñun wóoruñu. Waaye en tout cas daal li wér te wóor mooy tali bi bari na accident. Bakkan yi rot ci dee yu ñàkk fayda itam bari na fi.
Waaw.
Sell gi la, ñàkk ñaan gi la, lan moo dox, lan moo gàllankoor nit ñi, lu xew?
Waaw, fan yii de yóbbante naa ko ci président Macky Sall. Xaw ma nag dégg ka ma ko wax, dégg na ko wala dégg ko. Waaye maa ngi koy waxaat loolu président.
Waaw.
Waxuma la accident yi, waaye bu ko defee, Sénégal dégg dana fi wàññeeku. Maanaam da nga néew looy dégg ab koñ ñu naan la diw daa faatu ci koñ bi sax, dana néew.
Dee yi de léegi dafa banal moom.
Waxuma la accident yi laa la wax, accident yi moom day wàññeeku ba ñëpp xam ne wàññeeku na. Waaye lii ma la wax ni bu ko président defee, wallahi al azim, barki alquraanu karim, dégg dana wàññeeku ci réew mi. Dee dana wàññeeku ci Sénégal.
Muy lan?
Dafa am loo xamante gis nga sëñ bi, ñun ñoo dàq jaamu Yàlla tubaab yi.
Waaw.
Ñoo leen gën a jege suñu borom. Te ñi dàq jàng alxuraan fii leen dëkk ci réew mi. Dëkkuñu Makka, dëkkuñu Medina, dëkkuñu fenn. Ñi dàq jàng alxuraan fii leen dëkk ci réew mi. Fii li fi nekk ci ay daaray alxuraan yoo xam ak daaray kaamil yu jàng alxuraan par jour, kenn xamu nu mu toll. Kenn xamu nu mu toll. Kenn nit ngay gis koo xam ci Sénégal gii mu naan la chaque jour dinaa jàng kaamil alxuraan. Loolu amul ci àdduna faneen foo ko gis.
Fii dong la am.
Fii rek la am. Kon foofa am na loo xam bu ñu ko bàyyee xel, waaye kilifa yi it faaw ñu bàyyi xel loolu. Ndax dafa am loo xam man mën naa ko bëgg, waaye du ma am moyen def ko.
Waaw.
Tey président bu defee, bu fexe woon ba 15 régions yi nekk Sénégal wala 14.
Waaw.
Mu fexe ba gouverneur bu ci nekk, mu woo la téléphone, jënd 12 nag, rey loolu ko, saraxe loolu ko ci région ba. Barke alxuraanu karim, bis bu ñu ko defee, bu ay bis bu delsee, dana gis réew mi soppeeku.
10 région.
10 régions yi ak juróom yi nekk ci réew Yi nekk Sénégal, wala 14 région, fenn fu ci nekk gouverneur région ba, gouverneur ba.
mi nekk Sénégal. Waaw.
Mu wënnee ko lu mën a jënd 12 nag Ak ñaar.
12 nag ak ñaar.
Région bu ci nekk mu def ko fa.
Waaw.
Ñu rey ko ci gouverneur ba. Séddale ko ci nit ña dëkk ci région ba, ñu lekk ko. Ñu lekk ko. Yàlla mi ma tiim xam na ne bis bu ko defee moom président ci boppam, waxuma la réew mi, waaye moom ci boppam dana gis mbiram soppeeku wu ko yëm moom.
Alhamdulillah.
Billahi al asim, barke alxuraanu karim.
Xanaa ko loolu dee yi ak yooyu, réew mu naqar bi, lëndëm bi, xanaa dafa am sabab.
Dafa bëri sax fi mu toll nii. Réew mi dafa lëndëm.
Waaw, dafa am sabab, waaw.
Maanaam réew mi dafa lëndëm fi mu toll nii, dafa lëndëm.
Lan la?
Gis nga taw bi, taw boo dee xool sax jamono bii nii réew mi di tawee, da ngay dem ba xaw a tiit sax ci tawin wi.
Waaw, waaw, tawin wi, waaw.
Tawin wi.
Waaw.
War nga bu am seetlu tuuti.
Waaw, tawin wi.
War ngaa xaw a tiit.
Ndax taw xéewal la.
Waaw.
Waaye Sénégal fi ñu toll nii taw nga koy ñu ngi ci bëgg a loru, day mel dañuy loru.
Waaw, am nañ dañu ci loru parce que am na ñu ciy dee.
Ndax am na nit ñoo xam ne lu ñu ñaan seen borom may leen ko. Kon rus Yàlla, rus na leen ba mi ngi sotti ndox mi. Waaye dana Yàlla du maye di nangu, waaye dana jëppi nit. Day mel ne lim ñuy may dañu koy may mayinu jëppi. Dañuy mel ne lim ñuy may mi ngi ñu koy may, waaye dañuy may mayinu jëppi.
Jëppi.
Boo gisee ndox mi ni mu wàccee, ku xam dara te amul seetlu, war nga cee xaw a jaaxle tuuti.
Waaw, bu fekkee xam nga nawet moom.
Waaw.
Xam nga ni tawinu sax bokkul ak bi nga miinoon.
Déedéet, xam bokkunu.
Waaw, bokkul ak bi nga miinoon.
Bokkunu, bokkunu.
Lan la loolu li koy sabab? Mooy gi la dañu dëkkandoo.
Maanaam dafay am lu fi jaar, lu fi jaar, lu fi jaar. Bi mu jàll na daa am taas bu mu fi bàyyi. Te du luñ mën a leeral ci télé.
Waaw.
Dafa am lu fi jaar. Bi muy jaar di jàll.
Président na woote ci région yi nekk ci Sénégal.
Région yi nekk Sénégal.
Bu nekk am na gouverneur bu fa nekk.
Gouverneur bu fa nekk.
Gouverneur ku nekk mu rey loola 12 nag. Ñu rey ko, saraxe ko ci gouvernance bi.
Ci gouvernance bi. Nga xam ne dana yem foofu ci région ba, fa lañ koy lekkee moom mu jeex.
Dina indi xéwal. Dina wàññi dee yi, dina wàññi accident yi.
dana wàññi Mucc moom.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ bi, gis naa sama benn waaye bu takk benn ndomb, mu ni ci yow la ko jëlee. Ndomb baa ngi tudd Dabe.
Waaw, ndomb ak dabe de moom.
Dégg naa moom.
Waaw, kooku de mooy ndomb ak dabe.
Macha Allah.
Koo xamante bi ni waxtu woo ko déggee rek sa xel dem ci sëñ bi ci Fass Mbao. Waxtu woo déggee ndomb ak dabe, sa xel dana dem ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Dabe nag baatu wolof la. Boo xamante bi ni nii lu waaye gàtt gàtt xel te dégg wolof, xam nga dabe li muy firi. Mooy dabe. Baatu dabe mooy nit ki nga xam daa am ñu mu doon àndal ñu raw ko.
Ñu raw ko, mu
te wér na leen ñii nii waruñu maa raw.
Waaw.
Moo xam ci am njàng, moo xam ci ab juddu, moo xam ci lu mën a doon rek, waruñu woon a raw. Wax tey yëg nga ne raw nañ la, nga bëgg leen a dab. Waaye ki nga xam ne daa taxawal dara ci àdduna te bëgg looloo yàqute ca, nga xam dootu yàqooti.
Waaw.
Ki nga xam dafa mel ne taxawal na entreprise wala président bi nga xamante bëgg naa Ay président am na ko.
te du yàqu. Waaw.
Ndomba gii may wax ak yow, ndomba ak dabe gii may wax, am na président yu ko takk. Am na président yu ko takk, am na ñu ko
Loolu de xanaa moom du yomb ci ñun, Ibra.
Waaw, ndomb ak dabe.
Macha Allah.
Waaw, ndomb ak dabe, ndomba goo xam am na ay ministre yu ko takk, am na ay député, ku ne takk na ko. Ki nga xamante ni dafa am jafe-jafe sëy, jafe-jafe am doom, léeg-léeg mën naa dal ko góor ki, léeg-léeg mën naa dal ko jigéen ki. Léeg-léeg it mën naa bañ a doon ci ñoom ñaar ñëpp, waaye seen ñaari ànd googu ñoom ñaar daa war am ku leen rax. Mooy borom kër daa war takk ñaareel ngir soxna si mën a am doom. Mën naa takk soxna, ñoom ñaar ñëpp jëlandoo benn weer buñ jëlandoo ëmb.
Ah ouais?
Waaw, mën naa dem takkiwaat soxna, benn weer nga ngénteendoo ci. Takk soxna am 5 at mënoo am doom, mënoo am doom. Nga dem takkiwaat beneen soxna ci benn at mi, ci menn at mi, ñoom ñaar ñëpp jëlandoo ci ëmb. Benn at mi sa ñaar nga ngénte ci benn at.
Loolu lan la?
Waaw, loolu fi mu toll nii, loolu lépp mbirum xam-xam la boo xamante ni tamit nit ki da koy dund ci àdduna. Te faaw nit ñi tamit bàyyi xel loolu, doomu aadama yi faaw ñu bàyyi xel loolu ci mbirum sëy. Am na ci ñaar ñoo xam dañu wut am doom, ñoom ñaar seen bopp ñoo wut am doom.
Ñoom ñaar seen bopp.
Waruñoo am doom.
Xëy na bu ku nekk demoon ci keneen, xëy na
léegi dañuy tàggale ko, ku góor gi dem takkiwaat jabar am doom, ku jigéen sëywaat feneen am doom.
Waaw, loolu dañ koy gis.
Donc bëri na.
Loolu dañ koy gis.
Am na ñoo xamante ni tamit comme noonu ma la wax, maanaam moom doom lañu wut am ñoom ñaar ci àdduna moom. Même bu ñu sëyee, ku kenn ci ñoom ku war am doom amut. Même bu ñu tàggale woon, kii sëyi fee, kii sëyi fee, du ñu am doom.
Du ñu am doom.
Waruñu am doom.
Loolu pexe amu ci.
Am na ñoo xamante bi nii tamit, maanaam ànd gi ñu ànd ñoom ñaar ñoo leen xañ doom. Mooy ànd bi ñu ànd ñoom ñaar moo leen xañ Moo leen xañ doom.
moo leen xañ doom.
Ñoom ñaar bu ñu àndutoon, kenn ku ne sëyi feneen, mën nañu am doom. Waaye ginnaaw ànd nañ ñoom ñaar, dootuñu am doom ci àdduna.
Ok.
Moo tax ñu ab sëy nañ ko seet.
Seet bala nga ciy dugg.
Bala nga ciy dugg seet ko. Faaw nga seet ab sëy ba xam fa la nga, ndax am na soxna yoo xam boo leen xasee ba takk, du seet seenu fiiraange wala seenu njàmbaar, waaye dootu takk soxna.
Waaw.
Ci ñoom nga yem.
Lu tax loolu?
Dafa am.
Même bu fekkee ñoom defuñu sax.
Defuñu dara, demuñu sëriñ, defuñu dara, mais dootoo amati soxna, ñoom nga yem. Am na sëy yoo xam ne, xam nga lan moo leen teree neex? Saraxe mbaxana.
Baax na.
Mbaxana, benn jël mbaxana saraxe ko.
Sëy bi neex.
Boole ko gura saraxe ko, moo leen tee neex.
Mais faaw ku am xam-xam.
Waaw.
Xool ko.
Xool ko, xool ko. Sëy dañ koy seet. Du lu ñu dugg nekk ci ay làmbatu.
Dëgg la.
Du lu ñu dugg ci làmbatu. Bu xasee ba am na, dootu jërëtu seet, dañ ci def ñaan. Léeg-léeg nga dégg gu ñëw ne la damaa bëgg nga seetal ma sama diggante ak sama borom kër, ma ne la man loolu du ma ko seet. Ab sëy ñaan laa ci xam, waaye du ma ko seet. Ndax seet sëy bi naan dañ leen dëjale, dañ leen nangam, loolu du ma ko wax.
Jaru ko.
Man leen laa mën a def mooy bu sëy xasee ba am te neexut, ma def luy neexal sëy bi. Ñaan la ñaan goo xamante ni da nga xam ne lii kat sëy bi soppeeku na.
Dëgg la.
Waaw, seen diggante yéen ñaar dàmm jàmm dana ci am. Kenn du ci du ma la not, du ma la ko notal ba loo bëgg ñoom di ko def ak nang loolu moom amuñu googu jot. Waaye daal danañ fexe ba seen diggante yéen ñaar neex.
Doom itam mën nañoo xool ay ñaan.
ba kenn du gàllankoor nit mën nañoo fexe Waaw, am na ñoo xam dañoo tawat, dañoo am feebar yu doon tee am doom. Loolu dañ koy faj mu wér, ñu mën a am doom. Loolu lu yomb, loolu moom jafewut. Loolu damay wax ne sax askan waa Njare li leen gën a yomb ci àdduna, ñaanal nit moom doom ci la bokk.
Ah bon?
Waaw, ñaan am na jamono ci ginnaaw tuuti rek ba fii ba jamono bi ñu toll nii sax, wàllum am doom, képp ku ci am problème ci Njare rek ngay xalaat.
Macha Allah.
Gis nga sëñ bi, dafa am loo xamante ni nit ñi jamono coow leen ci dugal. Waaye ñaan daa am ñu ko war a def. Comme ñi nga xam ne tëgg jaaro yii ñuy def nii, daa am ñoo xam ñoo ko ci moom.
Dëgg la.
Nga xam bu sa xel demee ci ab jaaro, nga koñ bi wa dëkk ne ana fii koñ bi am na ay tëgg yu fi dëkk ngay wax. Ay dëkk, ay tëgg yu fi Daa am ñoo xam ñoo moom ñaan.
ñaan dafa am ñu ko moom. Dëgg la.
Askan ñoo xam ci lañ xamee ñaan.
Mbokk yi seetaan seen émission Al Irshad, ñu ngi dalal Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Mu nekk suñu ñaareelu émission boo xam ne seq nañu ko ak moom. Mu nekk ku am xam-xam ci wàllu jàng, comme fi nit ñu baax ñi di jànge, jàng fa ba fees dell, wante itam def tarbiya ba am ngërëmal ñi ko doon jàngal ak ñi ko doon tàggat. Mu nekk itam ku bokk ci famille boo xam ne famille xam-xam la, famille bu ñu ràññee ci Sénégal gi yëpp, ñu ràññee la itam ci Touba. Te xam nga ku ñu ràññee ci wàllu xam-xam ci Touba, alhamdulilah. Fii itam mu nekk fi nekkin wu sell, nekkin wu ñu naw lool. Ñuy waxtaan ak moom ci ay tomb yu am solo yu wàllu xam-xam, yu lalu ci wàllu xam-xam. Waaye xam ngeen ni itam bu ngeen seetoo ci biir ay kàddoom, ni muy osé di wax, nga xam ni du ku nit kuy bàkku, yaram mayu ko ko, du nit kuy damu, comportement mayu ko ko, waaye nit la ku wóolu Yàlla, ndax li mu nangu doon jaamu bi Yàlla ci wàllu ñaan, nga xam ni ku xam la li muy def. Ñu nekk ci ay tomb yu am solo yoo xam ni abordé nañu ko, waaye bu ngeen seetee sax xam ni kii wax ak personnalité bi muy waxee, am na confiance ci li muy wax, te tegu ko ci lu dul jaamu gi muy jaamu Yàlla, wóolu gi mu wóolu ñaan Yàlla ak wóolu gi mu wóolu xam-xam. Mbokk yi, numéro téléphone am mooy 77 524 23 24. Bu ko defee sang bi, am na beneen problème boo xam ni itam problème fait de société la, fait de société la, dañ koy wax ci ay faits divers ak yu mel noonu. Fekk na du fait divers. Inna jaalnaakum shu'uban wal xabaila li taarafu inna akramakum inda llahi atqaakum. Sëy Yàlla tudd na ko ay yoon yoon yoo xamante ni bii xam nañu ne mu lënta ñàkk la ci diggante góor ak jigéen. Li ci nekk ci ay bànneex bari na, weesu ixsaas yi ak shu'uriyaat, muy bànneexu yaram, waaye bànneex ci gis njaboot, bànneex ci fondé famille, bànneex ci woote ñu wuyu la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye yenn saa yi sëy naqadi ci xëy na kenn ku matalewul li ko war, moo xam ci wàllu dépense wala góor bu néew doole. Léegi nag dañu dem ba banaliser ko, ndax ni ñu koy waxee ba jàppe ko fait divers wala fait de société, alors que lu sérieux la ci wàllu l'islam, ndax góor bokk na ci li tax mu mën a takk soxna, muy farata bi tax nga denc soxna. Boo nekkul góor, l'islam daf la aaye nga takk soxna. War na kasa di nga ko mënal dara ci lal bi, di nga ko mën a wodd, di nga ko mën a jox dépense, di nga ko mën a dëkkal. Defe naa ni yooyu benn bu ci manqué daanaka daf lay wàcc. Te ñu dem ba banaliser ko. Tey foo tawat yooyu bari sa sëñ bi, ndax pexe mun na cee am ba góor ñi xëy na ñu bëri ci ñoom mat li ñu leen doon doyee ci wàllu denc?
Waaw, xam nga sax de ñaare sax léeg-léeg nit ñi xaw na mën naa am sutura, mooy ñàkk dépasse gi léeg-léeg.
Waaw.
Ak ñàkk mën a woddu gi.
Waaw.
Waaye li nga xam moo jëm ca lal ba moom, kooku moom xawi sutura doomu aadama fa la gaawee.
Fa la gaawee, dëgg la, dëgg la.
Bëri na doomu aadama yoo xam ne seen sutura xawee ko tolloo ko xawi.
Dëgg la.
Mooy xam ne ñoom waruñoo takk soxna, amuñu wér gi, ñu dem takki soxna.
Soxna.
Soxna sa it amut sutura, amutub sag, xawi seen sutura ba tekkeetuñ dara. Waaye tamit nit ki tamit mooy suturaal boppam.
Waaw.
Ndax am na loo xam ne luñ mën a tàggale ak doomu aadama la doon li nga xam ne am na lu dul loo xamante ni lu nit ki ñëwale àdduna la, da koy génnewale àdduna. Léegi la am na loo xam nit ki da ko ëndaale àdduna.
Waaw.
Noonu lay génnewaate àdduna.
Àdduna ak moom.
Ak moom. Kon am na nag yoo xam nit ki ñëwale na ko àdduna, waaye dana tàggale ko moom ci àdduna.
Ci àdduna.
Am na yoo xam nit ki ci àdduna la ko dale, te noonu lay génnewale àdduna. Am na yoo xam nit ki ci àdduna la ko dale, dana ko génnewale, dana ko wéraat, dana ko wéraat bala moo génn àdduna.
C'est important.
Léegi nag loolu faaw doomu aadama bi bàyyi xel ne nit ki bu mu découragé wu ci àddunaam. Cat li gën a bon ci àdduna mooy dem ba découragé wu sa àdduna.
Xeeb sa bopp.
Xeeb sa bopp. Mooy foofu la erreur mën a passé. Mooy foo jàpp ci, foo xëyee ci àdduna, jàppal ne suba la war a baax.
Waaw.
Loo sonn sonn, jàppal ne ki war a defar sama mbir ngir suba la ma suñu borom di booleeg moom.
Bu muy dëgg.
Suba la ma war a suñu borom di booleeg moom. Mooy jàpp nga ne Yàlla mooy saafara sa mbir. Waaye Yàlla dana am fu mu ko jaarale. Ni mu jaarale sababu sa ñëw àdduna ci ay nit, noonu lay jaarale saafara say mbir ci ay nit. Faawu doomu aadama bàyyi xel loolu.
Waaw.
Nga xamante ni wàllum néew kàttan, dama ci yor liquide bu yéeme, sëñ Mansour.
Liquide.
Liquide boo xamante du nit di naan, du loonu loo xam nit da koy naan mu dugg ci biiram. Loo xamante ni sidit goo xam ne sidit doomu aadama, nga xam li ëpp solo ci wàllum sëy mooy sidit. Ndoxum mandiw miy génn ci yow, sidit gi moo koy génne. Sidit googu nag mooy dem ba néew kàttan, ba néew doole, ba nit ki dootu mën a let dara boppam, bay mënal keneen dara. Loola nag moom la ñuy fexe ba mu normal. Du lu ñu yokk tamit awra. Sëriñ yi ngay dem ñaar dañ lay yokkal sa awra, dañ lay gëlëmal. Awra du lu ñu yokk. Mi ngi mel dama naan la dama lay yokkal sa loxo bii. Sa loxo bi ku la ko mënta yokkal mu gën a gudd, mun la yokkal sa awra mu gën a gudd.
Te muy dëgg.
Waaw. Kon awra du lu ñu yokk. Maanaam nit dana dem awraam dana bàyyi gëj a toll nu mu tolloon, nga fexe ba mu normalaat ba mu dëgër ba noppi, bu doon ànd ak soxnaam man ca am ab diir. Su ko defoon benn yoon man koo tollantiwaat ci benn jataay. Loolu dañ koy faj. Mag ñi dañ daan dund 100 at ci kaw suuf di mën a am doom.
Waaw.
Ba léegi xam-xam yooyu mi ngi fi. Xam-xam yooyu mi ngi fi. Du lu fi jóge.
Da nga wax sànq nga ni du lu ñuy defar pour nit di ko naan.
De waaw, loolu lu ñuy diw la rek. Am na tamit benn sunguf bu ñuy wax sungufus alkarim.
Alkarim.
Alkarim, sungufus alkarim. Ni liquide bi nekk liquide bu alkarim, noonu la sunguf bi nekk sungufus alkarim. Nga xam traitement la boo xam dañ lay traité mu wér, tàggali ko ak yow. Du loo xam dañ la ko jox tey ba nga xam suba da nga war a jël si waat ngir mën a defaat. Déedéet. Da ngay ñëw ñun la traitement bi nangami fan lay diiree. Su traitement bi jeexee nga wér.
Nga dem.
Nga tàggali ko ak moom, nekk ca leneen.
Macha Allah.
Ñun noonu la ñuy fajee. Xam-xam bépp jàngoro bu nit indi sama kër, su ma Yàlla dama la koy traité luy wér la. Su ma ko mënta fajal moom wér, du ma ne la mënu ma ko faj laa lay wax.
Macha Allah.
Demal hôpital wala nga dem ci keneen. Kon daal wala lu jëm ci wàllum néew kattanu góor, ba ci jigéen nga xam du yëg bànneexub sëy.
Waaw.
Nga xam am na jigéen ñoo xam du yëg bànneexu sëy. Loolu tamit dañ koy saafara. Waaw, loolu dañ koy saafara. Te loolu dafa am. Nga xam ni nit ñi góor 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 nga xamante bi ni noonu lay yëg boppam, Yëg boppam, du yëg boppam ci wàllum sëy, mooy néew na doole.
Dem ba néew doole.
Ndox am ndox sax amatu ko muy génn. Loolu lépp day am. Am na ñi yoo xam ak te it nañ góor ñi tamit, gone yi tamit nañuy wàññindiku seen awra yi ni fawee.
Waaw, waaw,
waaw, nañ ko moytandiku. Baaxut.
Masturbé bu baaxul.
Li gën a néewal doole sëy ci góor, ci loolu ci la bokk.
Masturbation la.
Ci la bokk.
Te xale dañ koy fowee léegi.
Waaw, dañ koy fowee.
Ñu ci Yàlla musal.
Waaw.
Asma yi de sonal na waa Sénégal de.
Kooku moom Waaw, kooku moom man dama xam secret bi ndax dama ko judduwaale.
Da nga amoon asma.
Mooy dama juddu woon am asma. Faj sama bopp ba wér. Xam ne mën naa ko faj, nga xam maa faj sama bopp, man kenn faju ma.
Ah oui.
Waaw. Xam nga asma moom du feebar bu ñu nëbb moom. Feebar la boo xam ku ko dal say mbokk dañu xam da nga asma.
Dañuy xam ne nga asma.
Soo wéree dañu xam ne wér nga.
Ah, mais sang bi, jamono ji kon ñi lay soxla ne bëri de. Nawet bii moom fi ne ñi am asma moom ñu ngi bëgg a yàqu.
Waaw, asma moom wax dëgg Yàlla fan yi moom nit ñaa ngi ñëw bu baax di faju asma bi moom.
Alhamdulilah.
Waaw.
Te dañ koy traité ba mu jeex.
Ba mu jeex, ba mu jeex, day wér, luy wér la. Ndax man dama ne man mii toog ak yow dafa maa daloon te wér naa.
Macha Allah.
Maa faj naa boobu ba wér naa. Mën naa koo faj, xam naa niñ koy faje. Te ku ñëw ma fajale ko ba mu wér, incha Allah.
Alors sang bi, balaa ñu mënuñu dem ci suñu partie bu mujj te
Lu mel ne nag yeneen jàngoro yi, lu mel ne ndoxum siti, hémorroïde, ba ci fibrome, xeet yu mel noonu daal, lépp lu ci mën a sonal doomu aadama, Yàlla na la suñu borom tetal suñu jëmm ji ba nga ñëw ci noonu.
Ci wàllu ñaan, ci wàllu plante, ci wàllu
Ci mi xeet yu mel noonu daal. Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
Dañuy delluwaat tuuti ci sa dëkk ba di Touba. Ndax ku la xam, xam bokk gi nga bokk ci njabootu Daaru Xuddoos.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi waajal màggal gu am solo googu. Itam wax dëgg Yàlla, nga nangu loolu doon taalibe, waaye teewul na nga am ci ab cër ndax waajal gi ngay waajal màggal googu.
Waaw, jërëjëf. Màggal googu nag damaa bëgg leeral tuuti rek, Cheikh Mansour, sababu màggal gi. Lan mooy màggal googu? Màggal googu, maa ngi ciy siyaare bu baax sama bunt ci sëñ Touba, nga xam tey mooy jëwriñu màggal gi, mooy sëñ Ahmadou Mokhtar.
Macha Allah.
Waaye ren dañoo gis Cheikh Mamadou Mountakha mi xalifa général de Mouride taxaw ci taxawaay bu yéeme, ndax waxtu yu temba may wax ak yow mi ngi njaareem.
Macha Allah.
Moom sëñ Mountakha. Sababu njaareem gi it nee na fan yi mooy fan yi sëñ Touba yu mujj ci njaareem.
Ndeysaan.
Léegi nag muy dem di xeeñtu ji tànk sëñ Touba yooyu, jeexital yooyu lay dem di xeeñtu ji.
Macha Allah.
Nee na bu bisu ci bisu màggal gu Daaru Xuddoos gi la war a ñibbisiwaat Touba.
Macha Allah.
Bu ñibbisee Touba, ci jumaa ji lay fanaan, ci kër sëñ Touba gi. Fanaan ko dundal ma experts yi ba bët set. Delluwaat këram.
Macha Allah.
Màggal gi nag mooy loolu, mooy lim ne mooy tànk, mooy fani Sëñ Tuubaa yu mujj yi Jurbel. Mooy lan? Mooy màggal googu ci la, mooy màggal gi Sëñ Tuubaa, weer wi nu nekk ci la sëñ bi wàcc ab liggéey.
Macha Allah.
Léegi nag bi Yàlla dogalee mu wàcc ab liggéey ci Njaareem, guddi gi nga xamante bi ne ci la ko sëñ Modou Moustapha jëlee Njaareem di ko andi Touba, guddi googu la ñuy fàttaliku.
Macha Allah.
Maanaam du caagi ne sax bis bi sëñ bi wàcc liggéey.
Waaw.
Waaye guddi gi sëñ Touba financé Touba, guddi googu la sëñ Modou Moustapha wax ne saa yu jotee murit bu ko, jullit bu ko fanaan si Touba, jullit la wax, bu ko fanaan si Touba, set nga wécc ak i bàkkaar ba mel ne liir bi doon judd ci ndeyam. Loolu wax Guddi gi sëñ Touba fanaan see Touba.
Muy guddi gi sëñ bi fanaan see Touba.
Te loolu it xel mën na koo nangu.
Waaw.
Ndax sëñ Touba ni mu sonne ci digganteem ak borom ak fi mu jaar fépp ci digganteem ak boromam, nga xam 32 at la am, 32 ans yoo xam tegu tànkam Touba. Léegi nit Yàlla yi nag, ñi nga xamante egg nañ ci, dem nañ ba góorgóorlu seen diggante seen borom ba egg ci cërul xutbaaniya, nga xamante ni bu suñ borom doon atte jamono sax ci ñoom la ko jaarale, ci ñoom bu suñ borom lu suñ borom di wàcc ci jamono ci ñoom la ko jaarale. Kooku nag dem na ba gis ku mu sëñ Modou Moussa bokk ca ñooña. Dem ba gis bis bu toll noonu ci njëggal, man cee gaaral ni jubóo naa ci ak borom la, jubóo naa ci ak sama borom. Guddi gi sëñ bee ma ci jox ndigal ma woote ko, waaye képp ko fanaan Tuubaa set nga wicc ak i bàkkaar ba mel ne liir bu door di juddu ci ndeyam.
Macha Allah.
Kon bis la bu mat a màggal, muy tombeek le 19 bii ñu jëm, 19 juillet bii ñu ne, septembre bi ñu nekk, Di alxamis bi nu dëgmal ci kàttanu suñu borom.
Septembre, waaw.
Ñu koy defee nag Touba, ndax màggal yu bëri mën nga ko defee fa nga ko fa nga nekk soo amee ngàntul ñëw. Waaye màggal gi moom Touba lañ koy defee.
Touba lañ koy defee.
Fanaan si Touba la wax, fanaan si ruu yi la wax ne nañ fanaan si Touba. Kon bis la bu mat a màggali, bu ñu ko yemale rek nag ci ne màggalu murid yi la wala màggalu waa Daaru Xudóos. Jullit bu mu mën a doon, ni nga xamante ni noonu la sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim jekki-jekki na xelam na yar ci Cheikh Ibrahima Niass Baye, moo départ taal sama oto fii dem Kaolack, sukk ca barabu Baye, daf tawasul ci moom, ñaan ko, sakku ci moom ñaan. Noonu laa koy defee ca barabu sëñ Babacar Sy ba ca Tiwaawoon. Noonu laa koy defee ca barabu Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ca Touba. Ndax kat su ma amee ngénte danaa woo sëñ Mansour mi yëgal ko ko.
Dëgg la.
Ah?
Dëgg la.
Ngénte, ginnaaw ngéntal àdduna yi rek la ñuy yëglante.
Wallaay.
Rawatina nag mbirum Yàlla.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ah?
Wallaay dëgg la.
Ginnaaw ngéntal àdduna yi la nit ñi di yëglante ngir sàkku ndawtal. Lu ci ëpp ci yëglante gi sàkku ndawtal la koy waral.
Dëgg la.
Lu la nit jàppalee.
Dëgg la.
Léegi nag lu la nit jàppalee ci àdduna, lu la nit jàppalee ci sa diggante ak sa borom a ko war a ëpp doole. Kon nit ñi faaw ñu gën a bàyyiwaat xel loolu, gën a xam ne li ñu boole mu ëpp doole li ñu tàggalee. Kon bisub Daaru Xudóos baa ngi noonu, bisub màggal la, bisub sëñ Tubaa la, sëñ Tubaa lañ koy defal ci Tubaa. Bis la boo xamante ni it jàng alxuraan la, jàng xasida, berne. Guddi gi it mooy guddi màggal gi, guddi gi la. Bu la neexee mën ngaa liggéey fii ba wàcc.
Waaw.
5 heures départ fanaani Touba.
Touba.
Foo fajar jotee nga delluwaat, nga dellu si waat sab liggéey. Guddi gi la ñu woote Touba. Donte nag dañ koy yendoo di ko fanaani ba set. Waaye guddi gi lañ bëgg. Maanaam ñi nga xamante dañuy dem bëccëg gi rek, bu guddi gee ñu wàññeeku waat, nañ xam ne loolu du màggal gi. Màggal gi fanaan si la wax.
Guddi gi la.
Lañu fanaan si. Waaw, faaw ñu insister ci nit ñi. Te dañuy wax sax, boo déggee da nga dégg ñu naan 20 Muharram.
Waaw, waaw.
20 Muharram. Mooy kon te bis bi boo dee xool bis bëccëgu màggal gi 19 fan yi ak juróom-ñeent la.
Juróom-ñeent la.
Waaye guddi gi mooy guddi ñaar fukki fan Mooy ñaar fukkeelu guddi gi ci Muharram.
Mooy ñaar fukkeelu guddi gi.
Nga xam ñaari weer yi ren ñoo tombee. Mooy guddi weeru tubaab ak weeru wolof fi mu doon ñoo tombee. Mooy le 19 ci weeru wolof, mooy le 19 ci weeru tubaab. Ñoo tombee. Guddi 20 fan yi la ci weeru tubaab, guddi 20 fan yi ci weeru wolof. Kon faaw nit ñi tamit bàyyi wala xel loolu. Te fàttaliku ne bis bi daal bisum ñaan la. Man nag Yàlla dafa dogal at yëpp dama koy màggal ci sama kër.
Yow?
Dama koy màggal sama kër Touba. Ndax ñun Cheikh Mouhamadoul Moustapha la ñu tuddee.
Waaw.
Ci biir weeru koor wi rek, ndeysaan, maa ngi doon tudd sama taaw.
Ndeysaan.
Keroog sëñ Ahmadou Moukhtar mii di xalifa sëñ Modou Moustapha.
Ndeysaan.
Moo déplacé wu ñëwal boppam.
Macha Allah.
Leewu tuttàng bi tudd ko sëñ Modou Moustapha.
Macha Allah.
Waaw, nga xamante lu mu gëj a def. Sëñ Ahmadou Moukhtar mu déplacé dem ci tudd doom.
Lay.
Keroog bi sama taaw juddoo, moo ñëwal boppam tudd tuttàng bi, tudd ko Cheikh Mahamadul Moustapha, waajuram bu baax wa.
Ndeysaan.
Waaw, kon ñu nit amuñu ak fayam.
Macha Allah.
Ndax foofu la ak mën a jàpp mën a yem.
Waaw, wallaahi.
Foofu la ab cër mën a yem.
Waaw, wallaahi.
Ndax taal naa otoom seet si ma sama kër, waaye nag sama tudd doom ji mu njëkk gis sama àdduna.
Ndeysaan.
Mu déplacé wul boppam ñëw tudd ko Cheikh Mahamadul Moustapha. Loolu moom beneen dimension la ci suñu diggante ak moom.
Waaw, wallaahi, wallaahi.
Geneen jàppale it ak geneen taalibe gu yees suñu diggante ak moom.
Wallaahi, dëgg la.
Di ko ñaanal màggal gi, Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lépp lu mu ko daan defal ci màggal yi, te Yàlla na ko màggalaat ay màggal yi màggal yi màggal.
Amiin yaa Amiin yaa
lépp ñu ànd ko ak moom. te dajee ci ak ngërëmul waajuram mu sell wa.
Amiin yaa rabbal.
Sell ji nga xam mooy borom bis bi di Cheikh Ahmadul Khadim. Di ko ñaanal li njabootu sëñ Modou Moustapha gépp.
Amiin yaa rabbal
ndax seenu jàmbaar ak seenu pëseef ci bis bi, ci wetu sëñ Ahmadou Muxtaar. Ndax ñun amuñu kenn ku dul moom. Bu ñu gisee nag njabootam gi laxasaayu Jaayante ak moom jaayante bu rafet. Di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Di xam ne moo fi seen maam, moo fi seen waajur, moo fi seen lépp. Ñu ànd ak moom ci liggéey bi, taxaw ci taxawaay bu rafet. Njabootu Daaru Xudoos gépp, ba buntu kër yëpp, la ko dalee ci Serigne Cheikh Mbacke Madina ba ci ñëpp daal, njabootam gépp, njabootam gépp, doomam yeeg sëtam yeeg ñëpp, ba ci sëñ Moussa Mbacke Mohamed mi nga xamante ni mooy doomi sëñ Mbacke Soxna Lo, moom it di jàmbaar joo xamante ni ñayu xare la. Kenn mënu ko ci màggal gi, wax dëgg Yàlla. Nga ak Cheikh yi Daaru Xudoos yëpp, li ko dalee ci njabootu sëñ Daaru Asan Njaay ga ñu bokk noonu, nga xamante ni sëñ Abdou Khadir ma ci bopp ba di ci taxaw taxawaay bu am solo. Nga xam ren sax exposition bi ñu ci def.
Waaw.
Bu ñu ne suba la màggal gi, sëñ Daaru Asan Njaay lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Nga xam ni ñu ko tuddee woon ñaar rakkay Ndar yi ñu génn.
Waaw.
Moom lañ ko tuddee woon, moom sëñ Daaru Asan Njaay.
Macha Allah.
Kon bu Yàlla dogalee Daaru Xudoos xalaataat loolu, fàttali ko waat ko ci màggalu ren gi, delloo nañu mbattu ca ndaala. Waaw, kon daal loolu mbégte la mu yaatu, njabootu Njare gépp, waaye njabootu Daaru Xudoos gépp, waaye njabootu yoonu murid gépp. Waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi.
Di ci nuyu it borom kër gi yi nga xam ne ñu nag moom ñoo bokk Daaru Xudoos.
Waaw, waaw, yéen a ko bokk de.
Muy Bugaan, moom it gis nañ ci màggal gi at yi taxawaay yi mu ci taxaw. Nga xam day yebal télévision bi, mu def ay direct ci màggal gi, def ci ay plateau yu am solo ba ci cérémonie bi. Nga xam bu ñu nee suba la màggal gi lañ koy def. Bu ñu màggalee ba ci suba ga la ñuy def cérémonie bi.
Waaw, waaw.
Moom dafa jàllee ci télé bi direct, wax dëgg Yàlla moom Bugaan wane ne man Daaru Xudoos laa, xam na fi ko sëñ Mbàkke, ni ko sëñ Mbàkke taxaw woon, xam Te fàttiwu ko benn yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag ak kóllëre la gum sàmm digganteem ak sëñ Mbàkke Mohamed. Yaakaar naa boo ñëwee sax këram da nga fekk am sëñ Mbàkke Mohamed.
Waaw, waaw.
Kon loolu nag ak taalibeem da koy wane waxtu wu ne.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ak kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom gën koo taxaw moom baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin. Waa kay sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa ni mbokk yi ñu doon seetaan, ubbi nañu fi ay nuqaat, ay tomb yu am solo yoo xamante ni bi lépp suñu njëriñ la. Ndax nit ki day soxla ñaan, nit ki day soxla assistance, nit ki day soxla taxawu, te am na fu nit mënta egg. Waaye am na ñoo xam ne seen àdduna lépp ci jaamu Yàlla, ci jeex ci Yàlla, dem ba nga xamante ni bii seen àdduna xamuñu ci lu dul dékk Yàlla loxo di ko ñaan. Jàmbaar ji ñu toogaloon ci la bokk, mu doon ko jeex tàkk ci wàll boobu, doon koo xamante ni bii lislaam dong moo ko yitteel ak jeex ci digganteem ak boromam. Waxtaan nañ ci ay tomb yu am solo yoo xamante ni bi lépp seen njëriñ la, yéen ñi nga xam ni yéen a ñu doon seetaan. Ginnaaw bi itam waxtaan nañu, gis nga ci xóotal ci wàllu histoire ni mu dellusee ci màggal gu am solo, màggalu Daaru Xudoos gi nga xam moo nekk ci suñu kanam, ak itam ni mu amee solo ci Sénégal yépp. Ni mu ko waxee sànq, weesu na yoonu murit, parce que dafa ëmb mboolem képp koo xam ne jullit nga, mën nga bénéficier wu ci li cay jeexee teloo. Mbokk yi, message bu am solo ngi noonu, boo xamante ni bi képp kuy taalibe mel ni man, bokk naa ci taalibe yu yées, waaye message de bu may jëmale ci yéen, nañu bàyyi toujours di taxawe ab position boo xamante ni bi xëy na dafay xajamal, ndax ñoom kilifa diine yi nga xam ne ñoo tabax Sénégal, tabax tarixa yi, tarixa yooyu aar ñu, ëmb ñu, di ñu tette, ñag ñu ba lenn yàquñu. Lu tax suñu pas-pas yàqu, lu tax suñu diine yàqu, ñun fa ñu yem la ñu mën a yem, mooy doon rekk ay taalibe. Ñoom ku të tubaabu démb te bari woon ay pexe lool te dem noonu, noonu tey bii dooleem néew lool mënu laa jaaxal. Mag ñi képp ku jagadi wala nga wane lu dul teggin ci ñoom, daañu ko fajal seen bopp. Waaye ñun dañu xam ne ay taalibe lañu, dañ nangoo nekk ay taalibe saa su nekk, suñuy kàddu di rafet, ñuy soppante. May dem Touba, di dem Tiwaawan, di dem Thiénaba, di dem Kaolack, parce que taalibe taalibe rek lay doon. Ni ki itam taxabub, muy soppante bi nga xam ne moom la ñu bàyyeel ci suñu diggante, ak tadaamun ak taawun. Loolu dongul la ñu mag ñi bàyyil, nañ ci jàpp ñage ko suñu lislam ak suñu pas-pas ba nga xam ni noon du am ci ñun doole. Nooni mag ñi démb yi te seeni sët nekk fi du ñu am ci ñun doole. Loolu message la woon boo xam ni dama ne woon sang bi faaw ma jëmale ko ci nit ñi, ñu jiitalaat xel yi ak xalaat yi, xam ni naanuwaay bi benn la. Naanuwaay bi benn la ci mbooleem mag ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci Sénégal. Kon ñun ñi ay taalibe, nañ tegu rek ci yoon te tegginal suñu ay kàddu, te xam ni bu dul woon mag ñi ñu doon ñun suñu seeni taalibe, suñu pas-pasu lislaam sax du ñoŋ. Kon Sénégal day lëndam tey. Kon ñooñu amel nañu leen njukkal. Ma bàyyi la nga def sa message gu mujj balaa ñu jeexal Al Irshad.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mansour. Xam naa kàddu yin jeexale yi nga tëjee sax moom ñaan rek lañ ci waroon def tënk jataay bi, ndax yóbbal la bu am solo boo xamante bi ne képp ku ko bàyyi xel, sa àdduna mën naa jag, sa laaxira it mën naa jag. Ndax nit moom ak rafetal, fu mu mënta yóbbu doomu aadama mu amut. Nit nañ gën a góorgóorlu ci ak rafetal, gën a sàmmaat suñu bopp bu baax a baax a baax, sàmmalit suñu bopp suñu moromi jaam seeni der, sàmm suñu der, waaye sàmmal suñu moromi jaam seeni der. Ndax jamono jii nu toll it jamono la joo xamante ni doy na waar lool ci wax ak jëf yu ñaaw yi nga xam ñu ngi ko gis ci réew mi. Te mel ni nit ñi dañuy amatul jot léegi, talatuñu seen bopp bay tal sax seen morom yi jàmm.
Fu ñu toll seen borom jaam yi rek la ñuy tal. Nañ gën a moytandiwaat, bàyyi xel loolu baax a baax a baax. Xanaa ñaari kàddu yu ma fàtte woon na dugal ci yi nga xam ne waroon nañ koo bàyyiloo xel nit ñi. Lu ci mel ne nga xam dafa sonal nit ñi, moo tax ma di ko tuddaat sax. Muy bëñ buy metti.
Bëñ.
Buy metti.
Waaw waaw.
Bëñ lu mu metti metti, ku ko dugal sama kër doo ko génnaale ci kàttanu Yàlla. Bëñ buy metti. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te am jafe-jafe kayit. Ñooñu tamit waa bitim réew moom xam nañ bu baax a baax a baax. Ñoom it xam naa leen. Ndax damaa dem ci biir seen biir, xam la ñuy dund. Fekk leen ñoom ñu xam ma it bu baax ci taxaw guñ leen taxawu. Moo képp koo xam ne da ngaa nekk bitim réew wala nga am mbokk mu nekk bitim réew, bëgg am ay kayit, Yàlla na la suñu borom wan la suñu jëmm. Ndax da nga ko am ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Ki nga xam daa nekk ci biir réew mii it te jàpp ne bu tukki la bëgg, te mënta am fexe ba am visa, na gisante ak noonu. Xam nañ fi ñuy jaar suñu borom ba suñu borom may la ko.
Alhamdulilah.
Waaw, kon daal loolu yu ñu dugalaal rek ci waxtaan wi. Di gën a santaat Yàlla bu baax, di la ñaanal yow it bu baax. Ndax jàmbaar nga boo goo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ci li la suñu borom andi ci àdduna.
Jërëjëf.
Ndax yaa ngi góorgóorlu ci li nga xam ne ñi nga xam ne jàpp nga ne ñii ay nit Yàlla lañ, ba borom xam-xam yu sell lañ, te ña ngay jëfandikoo seen xam-xam, te ña ngay jëriñ nit ñi te duñ leen lor, nga leen di fekk di leen feeñal. Loolu nag jaamu Yàlla mënu ko paase. Jaamu Yàlla mënu ko paase, ndax jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, te yaa ngi jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, ndax yaa ngi gis seen njariñ di leen ko wan. Kon Yàlla na la Yàlla gën a taxawu.
Amiin Njaay.
Kër gii nga nekk Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu.
Amiin yaa
Gën leen a jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa
Am nañ fay ay soppee, am nañ fi ay xarit. Na ngeen xam ne nag ñoom ña fa nekk di ay soppee ci nun, waxtu wu ne ñu ñuy woo di yeesal suñu cofeel ci nun gu ñu am ci nun.
Dëgg la.
Na ngeen xam ne it gu raw lañ am ci yéen ñu nit.
Wallaahi.
Doomu aadama yëpp nga xamante ni da ngay foo romb ni doomu aadama yi, nit ñi amatuñu sago ci sa jëmm ji. Foo dugg ci mbooloo, baatub alkarim gi, alkarim gi, alkarim gi.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu nag ñi santaat Yàlla bu baax te xam ne duñ ci yëg suñu bopp benn yoon. Cofeel gu doomu aadama yi am ci nun, am nañ ci ñoom gu ko raw, ndax ñoom lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Ñoo jël suñu dund gi jox ko suñu borom, jaarale ko jaamam ñi. Kon fas yéene yitte woo yitte jaam ñi mooy suñu yitte. Ci la ñuy nekk tey, ci la ñuy nekk ba suba, ba ñuy gis ci àdduna la, ci loolu la ñuy nekk. Maa ngi tëjee nag fi nga xam foofu lay tëjee. Ñaan la sama buntu ci Serigne Touba di Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacké, Yàlla suñu borom may ko fan wu gudd loolu wu ànd ko wér, ba ay naalam ak ay yéenam lépp mottali ko nam ko yéene bëgge ko noonu ci barke borom Touba. Wa safrillah ali wa lakum wa li sha'bil muslimina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang bi, kontaan nañu bu baax a baax. Mbokk yi, Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim la ñu dalaloon. Xam ngeen ko ci tur bi, xam ngeen ko ci jëmm ji, xam ngeen ko itam ci ñëw ci moom ngir seen aajo faju ci ay anam yu bëree bëri. Defe naa ni loolu donc doy na ci wàllu présentation, ndax moom doonatul ku ñuy présenté nag au niveau national ak international. Xanaa xëy na am accès ci moom wala egg ci moom. Numéro téléphone am 77 524 23 24, 77 524 23 24. Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Xam nañu itam sa jot bariwul. Jële la ca place ba, nit ñaa nga fa di la xaar, ñii sàkku ñaan, ñii wut garab ak nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla amoo jot, waaye fexe nañu ba jël ci sa temps nga xajal ko ci ngir séq ak ñun waxtaan. Waxtaan bi itam bëggoo ci lu dul nit ñi dégg la, man cee jariñu. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Ñu ngi lay sant bu baax. Yéen ñi doon seetaan itam ci Al Irshad, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu ngi sant suñu caméraman Cheikh Ibra Fall, moom itam kenn la ci ñun ci disponibilité bi, nekk suñu soppee, nekk suñu xarit. Wax dëgg Yàlla, fu ñu ko fëggee mu jóg. Loolu itam faaw ñu seede ko nii ay at a ngi nii, moom dong moo may filmeel émission bi, te loolu day firndeel cofeel gi mu am ci émission bi.
Da ci suñu bis bi ñu génn rek.
Wallaahi.
Ni mu ciy taxawee.
Ni mu ci taxawee.
Bis bi ñu doon def fii ci Fass Mbao.
Wallaahi.
Modou Moustapha bi moom moo ñëw ànd ak télévision bi, wax dëgg Yàlla.
Ku ma ko booleel. Ku ma ko booleel mu taxaw ci, ku ma ko booleel mu taxaw ci. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sang bi nga ñaanalal ma ko bu baax a baax a baax a baax. Ok mbokk yi, yéen tam ñu ngi leen di jox dox daje incha Allah aljuma bi ñu dëgmal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.